Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.
Bi waaye nag dañ fi gis kenn koo xam ne gëj nañ ko gis ci écran bi, macha Allah, mu nekk artiste bu mag, nekk foofu ci Daaray Kocc, muy Mariama Balde. Mariama Balde, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo ziar, maa ngi lay nuyu bu baax Ngoné, sama xarit, sama doomu ndey. Kontaan naa ci yow de, yaa ngi def jongo ma.
Waaw, yow yaa fi jaar, xam nga lu ma ñëw yaa fi jaar, ndax dañoo yàgg depuis Grand Dakar bu njëkk ga.
Ah, lu yàgg dëgg la, te ba nga ma jàppee ba tey bàyyi woo ma nag, macha Allah, yàlla nañu Yàlla lafal cat rek.
Macha Allah, mi ngi noonu nga daal di def sañse. Ñu bëgg xam ne Mariama Balde dañ la gëj a gis ci écran bi, nga nekk théâtre kat bu mag, te Daaray Kocc tamit gis nañ leen, gëj nañ leen a gis ñu def ay production, ñu gëj laa gis nag bu baax a baax. Ñu bëgg a xam Mariama Balde ci lu muy yëngu ak ba relation tamit nga am Daaro ba ñëw tey ci bisam.
Non, du dara, Daaray Kocc ñoo xaw a def instant bàyyi rek, noppalu ko tuuti, loolu la rek, du dara. Mais bis bu Daaray Kocc commencé rek di ngeen ma gis ci écran bi. Des fois maa ngi yëngu ci quelques productions. Waaw, maa ngi toog tamit sama rukku bi, sama atelier di liggéey. Des fois ma voyagé dem uti ay quelques bagages. Tooguma, nekkuma ci ginnaaw caméra yi, nekkuma ci kanam caméra yi, maa ngi ci leneen. Waaw, maa ngi ci leneen, waaw.
Macha Allah, ñu gis tey ci bisu ba relation nga am ak ki nga xam ne moom mooy Daaro Thiam bu dina ma neex.
Waa, Daaro sama xarit la nag, dañoo yàgg. Mu nekk nit ku baax, nit ku am kóllëre, nit koo xamante ne chaque fois sax moom daf may woo ci ay production am, day fekk du ma am temps moo tax. Mais Daaro ku baax la, loolu moo tax ma dagg sama yitte yëpp ñëw, ndax ku ci nekk nag xam nga ni gëj nga ma gis ci lu baree bari. Mais Daaro nag, wax dëgg Yàlla, mënuma ko tànkam lu parce que dafa baax.
Macha Allah. Kon nag Mariama, kon artiste comédienne bi bu toogee ba nga xam ne troupe bi mu doon liggéeyal liggéeyatul, kon yow xalaatoo pour dugg ci leneen? Parce que yow amoon nay temps daan nga fi def production ak kii la faute, yeneen ak yeneen nga xam ne maa ngi ci biir. Kon Mariama Balde dafa jël yoonam pour liggéeyal boppam wala day xaar Daaray Kocc? Ndax série yu bees yi gis nañ la ci gis ba pare. Mariama Balde tamit madame la wala mademoiselle?
Ah, madame Guèye la, wax ko ca kaw, sama jëkkër jooju nga xam ne Pape Guèye daf ma bëgg lool, sagal ma. Yaayu Lalla, yaayu Mouhamed, yaayu Botoor. Waaw, papa Botoor kay. Yaa ngi dégg, nit ko baax la. Non, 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 production yi maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi bind ay film, mais comme booy sëy lu bëri dootoo ko mënati, nekk ci xale yi, nekk ci atelier bi ak voyage yi, doo am temps bu bari. Mais maa ngi ci, maa ngi ñëw léegi léegi incha Allah, bul wax dara.
Sama xarit bi.
Yaa ngi léegi rek ma defaat yeneen.
Ndekete ragaloo. Gis ngeen sama xarit bi fu mu génn noonu, damaa bëgg nga commenter ma li nga sañce laal lengo bi. Gis nga ko, macha Allah, daa mel ne ñoo nduroo ay jaaro.
Ah, yow xam nga maag yow dañoo bëggante, lépp loo jënd ma jënd ko, macha Allah. Yow or sa xarit la, macha Allah, lépp li ma takk nii rek am nga ko, gisu ba ci ay jaaro ñoo ko niroo, macha Allah. Yow Ngoné, borom baax nga, yal na la Yàlla fay liggéey bi ngay liggéey, Yàlla nga gis ci sa bopp ci daraja yonente bi. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga.
Merci beaucoup. Gis ngeen ko, kooku moo nekk Mariama Balde, muy artiste comédienne bu mag. Yaakaar naa ne réew mi kenn dootu ko présenté, te mi ngi noonu, madame Guèye nekk ci rukkam rek, comme ni nga ko waxee, yor production di bay waaram, di voyager, di dem partout dans le monde. Gis ngeen li ma sàjj nii, sama xarit bi moo fi jaar, ñàkk ci ñaan. Mi ngi noonu, jeeg bi ci lengo bi, macha Allah, nekk ci Daaray Kocc, macha Allah, di daan daaw dooleem ci saa su nekk. Kon nag nuyul ma rek monsieur Guèye bu baax ak xale yi. Waaye dañ fee gis nag beneen artiste boo xam ne mu jóge Thiès, muy Bella Sène, sama xarit boobu. Xanaa bu ñu paree rek daal di taataan suñu micro, laaj ko relation ak Daaru Thiam. Macha Allah, ginnaaw bu ñu jógee ci Mariama Balde, ñu daal di ñëw nag yam fi ci benn artiste boo xam ne artiste bu mag la Sénégal, kenn dootu ko présenté, muy Bella Sène, borom Thiès. Bella, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Sama xarit bi, nuyu naa la, boole koog namm la nag, ndax dañoo gëj a gisee, dañoo gëj a gisee. Xewu artiste bi moom, xew Daaro bi moom neex na ci ñu tey, tax na ñun ñëpp ñu retrouvé wu. Ah, di leen gërëm nag ci liggéey bu mucc ayib bi ngeen di liggéey, yéen waa Feeling Dakar. Ah, di nuyu Bamba, sama xarit bi. Ah waaw, di ko wax di ko daje nañu tey, ndax taw nañu ma sonn, waaw.
Waa, gis nga Bamba, kon nag sa nuyoo ngi noonu, ki nga xam ne mooy Bella nuyu na la. Waaye Bella, ñuy am kontaante ak mbégte rek daal di la gis si xew bi nga Daaro, nga xam ne suñu xarit la ñun ñëpp artistes yi, macha Allah. Tey ban relation nga am ak Daaro ba mu jaral déplacement ak dérangement daal di ñëw fi?
Daaro, sama relation moom dafa yàgg, du tey, du tey. Booba ay dina ma neex yi yëpp amul. Mu nekkoon xale, ñu nekkoon woon Arcos bi ñuy tourné ëttu Bella, parce que ñun ëttu Bira du moins, ndax ñun ñi njëkk a def série Sénégal, ñun ci la ñu bopp. Après, à part góorgóorlu, ñun ñoo defaat série. Après ci la ay série ñoom ki ne saw bi ma Yaasin ak Diallo ak yooyu yëpp ñëw. Ci lañ xamoon Daaro, mu nekkoon ci Tabela, nekk xale Tabela Diallo, ci laa xamante woon ak Daaro. Ñu daje ay Kaolack ak yëpp ba yi am, mu nekk xale bu yaru, xale bu ma fonk, xale bu ma naw.
Xale bu nga xamante ni nii bëgg naa ko ndax dignité am ak personnalité am, xale boo xam ni sëykat la, bëgg jëkkëram, bëgg ay mbokku jëkkëram, respecté gu ay goroom ak ay wujjam, bëgg yaayam, bëgg ay mbokkam. Vraiment loolu laa ko fonkee, wax dëgg Yàlla, loolu laa ko fonkee.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu, kàddu yi rafet na comme ni nga ko waxee noonu rek. Gis ngeen loolu mu nekkoon lu neex, nga xam ne kon loolu yàgg na. Macha Allah, ci ëttu Bira bi loolu yàgg na, ñu ngi ko tourné woon li nga xam ne mooy Castor ak Serigne Ngagne, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Samba Ndiaw, macha Allah, di ko béggee ci saa su nekk. Waaye Bella, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziar. Waaye Bella, dañu gis tey nga daal di sañse sàjji, def lu rafet, daal di ñëw. Te Bella nag, macha Allah, ku ko xam-xam ne sapeur pompier la, sañse log la. Xale Thiès kaay moom, ku ko xam-xam ne sañse la, ba tax na rek jëlal ma ko sama caméraman, ñu bëgg rek Bella, yow en personne laa bëgg nga commentéral ma li nga sañse rek.
Waa, xam nga ñun Thiès lañu dëkk, ñun ay doomu Thiès lañu, lu mu guddi guddi Thiès lañuy fanaan. Bëgguñu fu ñu dem daal. Xam nga Thiès moom, fu waa Thiès nag fu ñu dem dañuy jël pay. Loolu la, wala bu ñu jëlul pay dinañ bokk cinq premières yi, wax dëgg Yàlla. Te xam na sañse boo dee seet Afrique yëpp, femme sénégalaise ñoo dàq sañse, beralu ma sama bopp loxo, mais dañoo mën a sañse, bëgg seen bopp, bëgg lu baax. Sañse bi nag, ah, maam Thierno borom complexe Thierno Diouf Lambaye, mi ngi nekk grand kii Pikine, tali bu mag, marché Zinc. Moom moo ma ñawal robe bi, jox ma tissu bu cher bi, di ma gunge ci sur la 2STV à chaque fois. Anta Diop, man Diop Mbacco ma taal ba rey sama xarit ba, moom ma jox daal la pochette bi, wax dëgg Yàlla, dëgg neexul.
Daal yu baax ñi. Waa, gis nga ñu ngi kontaan, am mbégte ci saa su nekk, waaye nag du ñëwaat rek toujours di waxtaan ci li nga xam ne moom mooy aar bi léegi ni muy dundee, ndax bu njëkk ba, comme ni nga ko waxee, ñun nga xam ne dañoo mbapat ci aar bi, sonn, dem ay Kaolack, fu nekk dem nañ fa, fu nekk fanaan nañ fa. Sama genre gi sax mën naa ne coono biñ ci doon daj ak léegi moo tax sax ñu gedd li nga xam ne moom mooy aar bi. Dañu gis léegi ñu ci bëri jéekatu théâtre yi dañ leen fii bàyyi, di jël li nga xam ne moom mooy mannequin yi di leen géloo, te ñun yaakaar naa ne ñun ñoo rampé, ñun ñoo def ay atelier, ñun ñoo sonn, ñun ñoo toog liggéey gratuité, kenn fay ñu. Lan nga gisee léegi aar bi léegi nu mu demee?
Waa, aar bi ni mu demee mooy aar du ëmb day xëy wasin, aar du ëmb day xëy wasin. Man nag am na foo xam ni daan naa ko kaas, mais damaa xalaat ni métier mu rafet rek la ñëpp di bëgg a dugg, métier mu rafet rek la ñëpp bëgg a dugg. Mais dama xalaat ni nag producteurs yi ñu ngi teggiwaat seen tànk, di dellu ci ginnaaw, di jël artistes yi li ñu mën li ñuy def pour ñu def ko, parce que nit soo koy liggéeyloo da ngay jël ki mën liggéey ba nga joxal ko ko. Soo ko ko boo ko ko joxul, allah kulli xaal da ngay gis faay. Mais aussi dina am ñoo xam ni musuñu théâtre, mais bu ñu dikkee aussi nag dañuy bokk, dañ ciy am tur, parce que donc la peut-être Yàlla moo leen ko may. Man li may wax rek mooy métier mi, ñun ñëpp ku ci dugg rek na nga ko sellal, na nga ko fullaal, na nga xam ni c'est un métier comme tous les autres métiers, métier la comme liggéey yëpp. Buñ ci ñàkk fayda, buñ ci woyee di, buñ ci doyee di, buñ ci def luñ ñuy xeebe. Xam nga lu tax loolu? Aar ñett la: dafa am ku bëgg aar, aar bëgg ko, am ku bëgg aar te aar bëgg ko, am koo xamante ni nii aar ko bëgg waaye bëggul aar. Waaw, mais bu la ci Yàlla tombalee nag nga am chance génn télé, ndax déjà boo commencé génn télé rek leneen dafay ñëw, nga nekk beneen nit. Mais loo ci mën a def rek na ànd ak calcul, na ànd ak xel moo xamante ni nii na nga sóor ni ci famille nga jógee te da nga bàyyi yaay, bàyyi papa. Bu dee jigéen nga, mën nga am doom wala nga am jëkkër, ñu sóor loolu ba def lu rafet, mbaa ñu def lu baax, mbaa ñu def loo xamante ni nii kenn duñu manqueel wala ñu ñuy soofal wala lu xew rek ñu ne artiste yi la. Man loolu rek laay bañ. Mais métier bu baaxee ñëpp ciy bëgg a dugg, ñëpp ciy bëgg a bokk, mais producteurs yi dofuñu. Des fois dinañu xam lii, xam ne Bella mi moo ko mën, wala ñu xool xam ne Mariama mi moo ko mën, dañuy dem wëri ko. Franchement dañuy dem wëri ko, mu dem ñu defal leen ko. C'est nous dans nous. Waaw.
Macha Allah, di nga ko waxee ne artiste lu xew ñu ne artiste la, foofu lay daanoo. Ñu gis barki Dembo Ndiaye li nga xam ne moo dal suñu artiste boobu, macha Allah, muy Soumboulou, di ko nuyu au passage, mu nekk nit ku baax. Ndog dal ko ci loo xam ne en tant que artiste comédien di porteur de voix, daal di génn wax benn vidéo boo xam ne lu jëm ci dundunu dëkk bi, cher gi mu cher, ñu bëri génn di ko ŋàññi, di ko sànni ay trac. Ndax loolu rafet na? Ndax yow loolu rafetlu nga ko, wala li nga xam ne en tant que artiste nga war a jël sa lu la neex ak lu la naqari nga wax, te Soumboulou gis nga luñ ko ci yàq yooyu yëpp, yow loolu nan nga ko gisee?
Man Soumboulou dama lay wax, su waxoon erreur sax du ma rafetlu ñu koy xas ci internet bi, ndax ñun ñi bokk suñu métier, bu ñu jàppalantewul, ku ne soutenir sa morom, kan moo ñu jàppale? Tamaak bi mu waxul dara, man vidéo bi seetaan naa ko, te li Soumboulou wax, yow war nga koo wax, man war naa koo wax, keneen ak keneen war nañ koo wax, parce que bu dee ñaari nit sax am nañ ko Sénégal ñoo xam ne bëgg nañ te dañ ñuy déglu. Su dund gi cher, dëwlin cher, ceeb cher, saabu cher, suukar cher, lépp cher, ñu lokk lépp.
Soumboulou porteur de voix la, nit ñi dañ koy déglu, bari na ay soppe, mais am na plein droit génn ni njiitu réew mi yaa ñu bokk njabootee, suñu papa nga, wàññil dund bi. Loolu y a rien de grave, wax dëgg Yàlla. Soit buñ ko ci waxee dara, day fekk ñu dencaloon ko ko wala ñu bëggoon ko ko wax, ndax sénégalais moom sawarul lu dul nga def faux pas pour mu ŋàññ la. Waaye moom na nekk ci li mu nekk rek, jàpp ci li mu jàpp, ne ci boppam, bu mu tontu, bu mu déglu, ne ci fullaam. Bu wax jotaatee, bu waree génn wax, nit ñi dañ koy déglu, mu génn wax, amul leneen.
Macha Allah, mi ngi noonu, kàddu yi rafet na. Waaye ginnaaw loolu, Bella Sène, li dëkk bi yëpp di wax, Bella Sène mariage kañ la?
Yàlla gën a gaaw lu jot yomb.
Yàlla gën a gaaw lu jot yomb. Waaw, nan nga gisee suñu mbokk artistes yi nga xam ne dañuy sëy tas, mariage internet yi, bu gannaaw subaa ñu tas, bu tayee ay 6 millions, 30 millions, 15 millions yi nga xam ne moom la jigéen ñi di xaar pour sëy? Loolu est-ce que buñ ko naree continuer nii, am na ñoo xam ne mën nañ ko wala mënuñu ko? Est-ce que tamit sëy
Xam nga, jigéen jar na 10 dërëm, jigéen jar na dërëm, jigéen jar na ay millions. Jigéen amul prix, jigéen amul prix. Je pense que lu jigéen wax ni moom lañ ko may rek war na. Mais dama bëgg rek ñuy moytu cat tuuti, ndax cat bu rayul day semmal, bu rayul rek semmal. Ñu moytu cat tuuti parce que sëy dafa sacré, sëy dafa sacré. Am na loo xamante ni nii buñ la ko mayee sax, sac la pour nga won ko àdduna, sac la pour nga wax ko. Mais ñun niñ koy defee dañuy abuser parce que dafa ëpp. Dañuy wane tëdd yeeg, wane biir néeg baag, wane lal yeeg. Man loolu dama ko contre, ndax sëy secret la. Tas nag, sëy dagan na, fase dagan na. Yàlla mooy tudd sëy, mooy tudd tas. Mais luñ ciy def rek na wér, luñ ciy def rek na wér, ànd ak dëggu, ñu jëmbat ko ci dëgg ak mbëggeel gu sax. Mais tas bi tamit, des fois góor ñi mën nañu gis ci télé yi faañu sopp ñu rien que pour xam nan la ñu mel rek. Buñ la takkee 2 guddi, 3 guddi, 4 guddi, après ñu doyal ci yow, fase la ba pare yàq la. Après ñu ne artistes yëpp ci ñaari côté yëpp lañu. Bu ñu joxañ baaraamu tuuma kenn dongu, bu ñu joxañ baaraamu tuuma kenn dong. Ku sañoon booy sëy toog ca ci li ma yaakaar, ku sañoon booy sëy toog ca ci li ma yaakaar, ku sañoon soo bàyyee góor ñëpp jublu ci beneen góor ni kii laa bëgg a partager sama vie, kii laa bëgg a bokkal sama njaboot, kii laa bëgg a bokkal sama àdduna. Boo sañoon toog ca ci li ma yaakaar, ci li ma yaakaar rek laay wax, ndax sëyaguma, amaguma jëkkër. Bu sañoon toog ci, mais bu Yàlla dee it foofu la sëy bi di yam, foofu la sëy bi di yam. Mais na rafet, buy jeexit na rafet, na rafet.
Waaye Bella nag, dégg naa ku mën dàqe nga nag ak
Non, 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 dàqe. Yàllaa gën a gaaw lu jot yomb, parce que jëkkër Yàlla moo koy takk ci aras. Bu ñu waxantee rek dëgg, jigéen bu ne bëgg nga sëy uuf sa njaboot. Man ci famille sëykat laa bokk, may doomi géwël. Sama yaay sëy ba dee, loolu mooy sama carte d'identité. Yaay Cees aka bëgg jëkkëram, aka nekkoon xaritu jëkkëram, dee moo leen tàqale. Ajaratu Ajara Mbay, ku ne xam na ko Cees. Man ragaluma parce que sama papa wax na ma ci sama yaay loo xam ni rusuma toog fenn di ko ko wax, di ko fa wax. Sama yaay wax na ma ci sama papa loo xam ni rusuma toog fenn di ko ko wax, ndax ngay tiitaroo sa waajur, sa waajur di la tiitaroo ko gën. Mais am na waajur yoo xam tamit tiitar lañu, dangay sawar ñu jul la, dangay sawar ñu nekk sa yaay, dangay sawar ñu jul la, parce que ay sëykat lañu, ay sëykat lañu. Ba ñu toogee ba léegi juguñu. Man su ma gisee ñu naan dama wuti jëkkër ci internet bi, dama sëy, dama sëy, dama sëy, sëy heure Non, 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 bu dul loolu sax, heure bu ko Yàlla tuddee rek mu dal ma, ma sëy.
bu tey tës tas suba.
Mais na fekk bu dee ñëw, na fekk bu dee ñëw mu fekk lu ma jig, parce que bis bu ne nga gis ci internet bi nit sëy na suba, sëy na tey, suba mu ni dee na, wala jëkkër ji dee. Bis bu ne nga gis ko. Ñooñu seen yaay yi bu ñu mënoon a bañ a sëy te ñu toog moo leen di gënal. Mooy lu may man luy ñëw ci man, Yàlla na ma jig, Yàlla na gën ci man, gën ci ki ma koy bokkal. Su gënul ci man te du ma jig, soxlawu ma ko. Jëkkër heure bu ñëwee, Yàlla na fekk mu nekk jëkkër ji gën ci man, jik ma, jik ki may nekkal, ñu sëy am ci njaboot gu barkeel. Ñaanuma dara lu ma jigul, xëccu ma dara loo xamante ne nii ñëwagul. Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant bay dóori pooj boole ko ay pas de danse, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen Bella Sène, boo toogee moom da ngay ree ba ñépp. Nii la yàgg a mel, sama xarit bu baax boobu. Gis ngeen ko li mu wax rek ak ay conseils yu bëri yi mu bëgg tamit nga jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk artistes yi di sëy, parce que sëy moom yaakaar naa ne du miir, sëy tamit du xaalis, du da ngay gis ni tey mi ngi France wala mi ngi États-Unis wala Europe nga dugg ci. Ñu bëri nag heure ménage bi rek moo leen di neex, moo tax ñu ci dugg. Waaye yaakaar naa ne jigéen bu nekk bëggoo tamit ñu lay compter ay sëy, tey nga dugg fii, suba nga dugg fële. Ban conseil nga leen?
Mais copine, est-ce que loolu ay wax ju wér la? Heure ménage bi rek moo la ciy neex? Loolu ay wax yu dof loolu. Ah, loolu.
Man je pense bien que ni du ay wax yu wér bi heure ménage ko après ñu passé la ñu lay compter ay sëy, loolu ay wax yu wér la. Kon ñu koy def wéruñu. Foofu laa mën a jugé. Kon ñu koy def wéruñu de. Waaw, kon ñu koy def bu ñu leen seetee tuuti am na lu leen dal daal, parce que taaru jigéen sëy la. Jigéen bu sañoon toog ci sa kër di sëy, uuf sa njaboot, gérer sa bopp. Kon donc man je pense que koloog muuru dong ñu foto la warta tax jigéen di sëy.
Ñu daal di ñëwaat nag ci ki nga xam ne moom mooy Goro Daaro. Li xew mi di rëy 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 nag, yaakaar naa ne buy day jeeg bu baax nga nekk ci kër di sëy ci saa su nekk, am xew bu rëy bi, artiste comédien yeeg ay mbokk ak ay xarit yëpp daal di ñëw teew. Su ko defee maman, ñu daal di ñëw rek tàllalal suñu micro. Yow mi nga xam ne yow yaay Goro Daaro, ñu bëggoon nga defal ñu tuuti témoignage ci Daaro Thiam, macha Allah, ak ni muy sëyee ci biir kër gi ak nu mu yoree li nga toppatoowee li nga xam ne mooy jëkkëram ak yow ak famille bi. Ñu bëggoon nga defal ñu tuuti témoignage.
Waa, na ngeen def? Ah, man de tey moom wax ji dalul mën a bari, ndax xam nga baat bi dafa mënta jóg. Waaye nag mënu maa wañ a wax ci Daaro, ndax Daaro doom la. Dafa ñëwit nag la ma waxoon te tudd ma rek, dafa ñëw rek bokk, ndax am na nu mu doon ñëwee rek kon du demee nii tey. Waaye dafa ñëw fekk sama njaboot ànd doon benn, mu ñëw ànd ak ñoom, te jaboot jàmm ko jik. May yaayam nag muy sama doom moom it nag bu baax lool, bëgg ma ne sama mag yi ñëw ci kër gi, li ñuy def rek noonu laay def, di togg lu neex di ma yot, di xotti lu rafet di ma yot, jàmmook sama njaboot, may leen jàmm, may leen salaam, ñuy kaf ak ñoom ak a ree. Te lii rek laa soxla. La ma leen waxoon rek, mag mu toog ba toll fii ma toll, yaakaar naa ne namatul dara. Waaye nag li ñu soxla rek mooy jàmm ak yëg, te def na ko. Tey nag wax ji dafa mënta bari. Ma di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Doomam ji ñu tudde sama mag ju baax bi muy Leyla Samb, mbooloo mi toog fii yëpp di mbokkam, kenn ku nekk tey turwee la ñuluk, turwee la indi fii tey ci bis bi. Te billaahi bu am toloon ni ñàkk tey, Layla danañ ko reyal 10 nag. Waaye nag ñaan gi rek doy na, ndax moom mi turandoom tëdd fee mu tëdd, kenn mériwu ko, te ñun xam nañ ne ma ngay fee ca àjjanaam. Yal na ko Yàlla teeroo àjjana fir daw seemoo ak magam bàjjanam ba mu àndal dem. Layla turandoom wi nag yàlla na mel ni turandoom te sut kaw fan ci barke Seydina Mohamed, te dund te am ndey ak baay. Maa ngi sant baayam, di ko gërëm, di sant ay magam, di sant ay rakkam. Wax daal mënuma ko, ndax sama baat mënul jóg tey. Maa ngi sant Daaro ak famille mag ñoom ñëpp, di famp sama bokk yi ma àndal, sama famille yi ma àndal, ndax ñëpp a dagg seeni soxla ñëw ànd ak man. Kon dama leen di sant rek, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may wér gu ma leen mën a fay lii ñu ma lebal. Mi ngi noonu.
Yéen ay njëkke Daaro, waa njëkke laa ngi nii, macha Allah, yaa njëkke buur bi.
Waaw.
Ñu bëggoon nag nga waxal ñu tey ji ci lan nga ñu mën a wax ci Daaro Thiam.
Lu dul kontaan ci moom rek, di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant samay bokk, di sant sama yaay ji nga xam ne mook sama yaay seen ñaari maama bokk ndey ak baay, ndax weje mati ja bambi mati ja. Sama yaay am benn doom bu góor muy Papa Ngagne Ndiaye, may ko ko. Nagan si mënoon naa fekk ci suñu biir néeg bi mu tànn fi xale, waaye man lay jël jiital ma ci ñi jiitu Daaro, ba Daaro ñëw mu yëkkati cër bi may ma, ma di ci kontaan.
Première njëkke bi.
Man maay deuxième njëkke, maay njëkke doomi ndeyam. Déggoo li ma la wax, dama la ne njëkke lii, goro bii di sama tante Mati Sarr, mook sama yaay weje mati ja bambi mati ja. Weje mati ja moo jur may sa mu jur Mati Sarr, bambi mati ja moo jur ngóor mu jur sama yaay. Sama yaay am benn doom bu góor may ko ko moom mi muy Papa Ngagne, mu yëkkati njëkke gi it may ma ko, may ma it ñi jiitu Daaro. Lu xew këram maa koy lijjanti, lu ma ko tere mu bàyyi ko, lu ma ko sant mu def ko, boole maak samay rak ba Daaro ñëw mu yëkkati cër bi jox ma. Bi ma ko joxee dama ko ne tante day xam nga ne Daaro mënoon nga ko wutal ci xale yi. Mu ne ma man yow yaay sama xale, ndax yaay seen mag te nangoo jiite, kon duma la tëb di jox cër bi kenn. Di kontaan it nag ci Daaro, ndax xam nga ne moom jamono day dox. Kon mag mu toll ni man tey su toogee bay njëkkal Daaro da ciy bég. Looloo tax nag ma dem nag ba Ndindi kër galas, demuma HLM, demuma fenn, jënd fa sama la fa yaa rek nag ci tàngaay wi. Fi fel felaale rek.
Daaro jar na ko.
Jaaro jar na ko, ki ma ko jëndal it jar na ko, macha Allah, ndax da cee boole simplicité, boole ci ko, boole ci it nag ne ma man yow Yàlla bu ko kenn yëg, ne ko nit sama kóllëre la sës na ci man, dama koy wax, waaye comme noonu la ko bëggee it.
Noonu rek laa koy defal. Di ñaanal nag sama jabari rakk yëpp, sama taawu jabar ba ci sama caatu jabar. Bëgg nañu samay rak, sagal nañ leen, yiir nañ leen, yàlla na leen Yàlla jàppale. Daaro yi làngam gi, Yàlla bu mu ci réccu dara, Yàlla na ko làng, làngati ko, làngati ko. Kontaan naa.
Amiin, mi ngi noonu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.